Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen actu du jour. Ndax ab pays africain bu France colonisé woon mun naa dog ay relation ak France ba noppi daal di amal développement? Loolee doonatul ab laaj, waaye ab réalité la ci continent wu Afrique bi. Li ni mel, lu koy firndeel moom mooy que ne Burkina, Mali ak Niger, ginnaaw bañ boolee seen doole daal di créer li ñu dippee Alliance des pays du Sahel, ñooñee daal di nañuy dog relation yu ñu amoon ak France, si daal di dog 11 accords esclavagistes yu ñu signé woon ak pays boobee. Te li ni mel, seen réew yi amaloon ko depuis 1960. Te si 11 accords yooyee, ñu mun see lim benn bi wax que ne ci pays yooyee, bépp ressource buñ fa gis dañ koy daal di yëgal France, waaye tamit bépp ressource buñ gis ci pays yooyee, France day am pourcentage ci ressource buñ gis foofee, ndax moom mooy pays bu leen colonisé. Ginnaaw pays bii di Mali, Niger ak Burkina Faso dogee 11 accords yooyee ak France, continuer nañ daal di dog monnaie bu bàyyeekoo woon ca France te muy franc CFA. Te si li ni mel, ñu daal di créer benn monnaie bu bees, daal di koy dippee Sahel. Te si loolee, ñu daal di siy lëkkaloog pays bi ñu dippee Chine, daal di siy lëkkaloog pays bi ñu dippee Inde, waaye tamit daal di siy lëkkaloog pays bi ñu dippee Russie, ngir buñ génnee au niveau international ñu mën a concurrencer ak monnaie bii di franc CFA, waaye tamit daal di mën a concurrencer ak bépp monnaie ci àdduna bi, daal di assurer seen souveraineté monétaire bi nga xam ne dootuñ dépendre ci benn pays mu leen di daal di noot. Ginnaaw loolee tamit, ñetti pays yooyee, ngir assurer liñ dippee seen souveraineté sécuritaire, maanaam seen kaaraange, daal dinañu signé liñ dippee pacte de Lafto Kourouma bi nga xam ne ab pacte militaire la. Te si li ni mel, ñetti pays yooyee daal di lëkkaloo ne boo laalee territoire kenn si pays yooyee, laal nga territoire ñeneen ña ca des. Maanaam benn pays ci pays yooyee bu nekkee en guerre, yeneen ñaaña sa des dañuy ñëw daal di koy jàppale ci saasi. Si seen pacte boobee ñu dippee Laftago Kourouma, daal dinay permettre ci waxtu bi ñuy wax ni Mali moo ngi récupérer ndànk-ndànk territoire Kidal bi nga xam ne terroristes yi ñoom ñoo ko dominé woon. Ginnaaw loolee, ñetti pays yooyee daal dinañu lëkkaloog pays bii di Tchad, daal di signé que pays bi ñu dippee Maroc benn accord bu leen di faciliter ngir ñu daal di am accès ci biir océan Atlantique, ndax pays yooyee amuñ accès directement ci océan Atlantique. Donc mën nañoo wax que ne nekk ab pays africain bu France colonisé woon, nga daal di dog say relation moo ak France ba noppi continuer di amal développement, loolee lu mën a nekk la, ndax pays bii di Niger, Mali ak Burkina li ni mel lañ nekk di amal ci continent bi ci waxtu bi ñuy wax nii. Ginnaaw loolee, ki ñu dippee Alioune Tine, di njiital ONG bi ñu dippee African Center, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci coow li ñu dippee pouponnière Yërmande bu Ndella Madior Fall. Te si li ni mel, mu ne responsabilité buñ koy cité, kii di Ndella Madior Fall am na ci wàll, waaye tamit société sénégalaise am na ci wàll ak liñ dippee état bu Sénégal. Kii di Alioune Tine ne kii di Ndella Madior Fall, ba muy créer pouponnière boobee, ay intention yu baax la ci amoon, ndax ne ñëpp gis nañ ko mu daal di génn daal di àddune bu amalee li ni mel, lu ko sabab mooy que ne daa bëgg daal di jëlee Sénégal liñ dippee infanticide, maanaam ñuy jur seeni doom di ko sànni wala ñuy jur seeni doom di ko rey. Ne loolee moom moo sababoon mu daal di ibbi pouponnière boobee ngir dimbale ay jigéen bu nekkee en état te bëgg a amal li ni mel, ñu daal di dal foofee ba Yàlla muccal leen, mu daal di récupérer bébé bi, ba bébé boobee daal di am ab famille bu ko adopté. Ne li ni mel moo taxoon a jóg kii di Ndella Madior Fall. Waaye nag ne kii di Ndella Madior Fall, ba mu demee ba commencé di am ay difficultés financières foofee, daa waloon a alerter autorités yi ngir ñooñee daal di koy dimbale. Te ne si li ni mel, bu fekkee ne autorité uyu si wuñ ko si, lu ko waroon moom mooy mu daal di tëj crèche boobee, ndax yéene moom moo doon muy dimbale ay xale. Léegi nag bu nekkee dem nga bu mënatoo, lu la war mooy nga daal di arrêté, daal di jël structure boobee, soit nga dénkaane ko ku am ay moyens téye ko, soit nga daal di koy tëj. Ne si li ni mel, lu nekk erreur kii di Ndella Madior Fall mooy que ne daa jéem a continuer li nga xam ne mënu ko, te loolee moom moo ko yóbbee situation bu mu agsi waxtu bi ñuy wax nii si réew mi di Sénégal. Ginnaaw loolee tamit, kii di Alioune Tine daal di wéyal ne beneen responsable bi du kenn ku dul société sénégalaise bi nga xam ne moom ci wàllu boppam si la bokk. Kenn demul mu des, moom, man, yow ak bépp sénégalais, kenn demul mu des, ndax chaque jour sénégalais ñoo ngi xëy di romb xale bu ndaw ci mbedd mi.
Du sol dàll, nekk ci ay conditions yu difficile, waaye loolee daa dem ba nekk suñu quotidien, dañ koy romb sax te duñ ci préoccupé wu. Ne ñooñee la ñuy romb yenn saay di leen sànni ay 100 francs wala ay 100 dërëm. Waaye même sénégalais boobee bokk ci société bi la kii di Ndella Madior Fall doon jël benn xale ci crèche bam nekkoon, daal di koy tuddee tur. Kookee daal di jël ay millions ci saas yi, daal di koy jébbal kii di Ndella Madior Fall ci xale boobee ñu ko tuddee ci crèche bi. Ne solidarité bu hypocrite boobee ñuy amal ci xale yi, li ni mel day tekki que ne réewu Sénégal toppatoo xale ak lijjantiwu comme ni mu waree, loolee amu fi. Te li ni mel ci société bi ci boppam lay reflété wu ci taalibe yi, ci ñi ñuy romb ci mbedd mi. Xale yi dañoo dem ba négliger leen, ba buñ leen gisee sax sensibilité amatul ci jëmale ci xale yi ci société bi sénégalaise. Ginnaaw loolee tamit, kii di Alioune Tine daal di wéyal ne beneen responsable bi du benn bu dut état, te si li ni mel moo ngi bàyyeekoo seen banqaas bi ñu dippee ministère de la Femme et de la Protection de l'Enfant. Ne si nguuru kii di président Macky Sall, li ñu dippee protection de l'enfance, loolee dañ cee faillir ba ñu sénégalais yëpp yëg ko. Ndax ne si régime kii di président Macky Sall daa bëri loolu ay scandale yi nga xam ne ay xale dañ see bokk. Waaye ne li ni mel teewul ministère boobee ñu dippee ministère de la Femme et de la Protection de l'Enfant daal di jéem a def seen liggéey ni mu waree ci réew mi di Sénégal. Ndax ne même kii di Ndella Madior Fall du guleet lañ ko dégg ci ay scandale yu jëmale ci xale, ndax kookee njëkkoon na fay daal di génn, daal di xamal sénégalais yi que ne ci crèche am boobee daa am benn xale buñ fa sàcc. Ne si li ni mel, bu fekkoon ne ministère de la Femme et de la Protection de l'Enfance defoon na liggéey comme ni mu waree, maanaam ñu dem foofee daal di fay amal enquête, daal di saytu lieu boobee, nekkoon amaana ci mbir moomee lañ doon daal di tere kii di Ndella Madior Fall mu daal di am crèche ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw kii di Alioune Tine, kii di maître Seyid Larifou, bokk ci avocat président Ousmane Sonko, ci conférence de presse bi mu doon amal Paris, yëkkati woon na foofee ay kàddu, daal di rassurer patriotes yi, daal di leen di xamal que ne kii di président Ousmane Sonko, ñoom avocat mi def nañ seen liggéey comme il faut, te am nañ yaakaar bu baax que ne buñ jëlee dossier am daal di koy déposer au niveau du Conseil constitutionnel, candidature kii di président Ousmane Sonko dinañ ko valider ci réew mi di Sénégal, ndax am nañ assez de preuves ak assez de matière yi nga xam ne buñ ko yóbbee au niveau du Conseil constitutionnel, daal di ko fay présenter, kenn du mën a rejeter candidature kii di président Ousmane Sonko ngir kookee daal di bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Kàddu yi ni mel la kii di maître Seyid Larifou daal di yëkkati, daal di koy jëmale ci candidature kii di président Ousmane Sonko. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir.